Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Maam Cheikh Anta Mbàkke, Maam Cheikh Anta Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan. Ginnaaw bu mu feeñee jamono ci atum 1866 ci dëkk boobu di Poroxaan, di Maam Cheikh Anta Mbàkke, waajuram di Momar Anta Saly Mbàkke mi ngi ko tudde naar bu ñuy wax Mohammed Ibnu Abibullah Sidi al Muxtaar, moom la tudde Maam Cheikh Anta Mbàkke mi. Doomu soxna Asta Waalo Mbàkke la ak Maam Moor Anta Sali Mbàkke. Moom Maam Cheikh Anta Mbàkke, waajuram wu jigéen wi di soxna Asta Waalo Mbàkke, ñu ngi ko gën a xamee ci soxna Anta Njaay Mbàkke. Am na nag ñu bokkal soxna Asta Waalo Mbàkke mi, moom Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom dërëm ak ngërëm. Ñu mën cee ràññee taawu soxna Anta Njaay Mbàkke ba di Sëriñ Mbàkke Anta Mbàkke ibnu soxna Anta Njaay ibnu Momar Anta Saly Mbàkke, ak ku ñuy wax soxna Maam Faati Mbàkke bintu soxna Anta Njaay Mbàkke bintu Momar Anta Saly Mbàkke, ak ku ñuy wax Sëriñ Afiya Mbàkke ibnu soxna Anta Njaay Mbàkke ibnu Momar Anta Saly Mbàkke, ak ka Momar Anta Saly Mbàkke faye woon waajuram wu jigéen wa di soxna Anta Sali Kan, muy soxna Anta Sali Mbàkke bintu soxna Anta Njaay Mbàkke bintu Momar Anta Saly Mbàkke, ak moom Maam Cheikh Anta Mbàkke ibnu soxna Anta Njaay Mbàkke ibnu Momar Anta Saly Mbàkke. Kon ñeent la bokkal waajur wu jigéen ak moom, muy juróom, muy ñaar ñu góor ak ñett ñu jigéen. Bi matee dal alxuraanul karim, moom Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom dërëm ak ngërëm, waajuram di Momar Anta Saly Mbàkke moo ko dalal alxuraanul karim. Ginnaaw waajuram nag faboon na ko moom magam moom Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, jébbaloon ko nag ab xaritam bu ñuy wax Sëriñ Ñang. Sëriñ Ñang moom nag yoroon na Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru ak Maam Cheikh Anta Mbàkke mi, waaye nag yàgguñu nag ci loxoy Sëriñ Ñang. Ñu jóge fa, Maam Moor Anta Sali Mbàkke mi waajuru Maam Cheikh Anta Mbàkke jël Maam Cheikh Anta Mbàkke nag jébbal ko ku ñuy wax Sëriñ Moor Sekk ci dëkk bu ñuy wax Cumbuleen. Ci loxoy Sëriñ Moor Sekk moom nag la Maam Cheikh Anta Mbàkke nag nekk nag ci wàllu jàngum alxuraan, waaye nag mokkaliwu fa nag lii di alxuraan. Ginnaaw bi nag la ko waajuram jël Maam Moor Anta Sali Mbàkke jébbal ko nag Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Mu wéy nag nekk ci loxoy Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ba ni mokkale alxuraanul karim, moom Maam Cheikh Anta Mbàkke. Bi mu tee jàng nag lii di xam-xam, magam Maam Moor Jaara lañ ko jébbal. Maam Moor Jaara nag moo ko jàngal nag lii di xam-xam. Ginnaaw bu mu jàngee xam-xam ci loxoy magam Maam Moor Jaara, la delsiwaat nag ci loxoy magam Xaadim Rasuul. Booba nag tombeeg nag waajuram wa di Maam Moor Anta Sali Mbàkke nag génn nag lii di àdduna. Mu jàppe Xaadim Rasuul nag comme waajur, def ko itam mag, topp itam ci ginnaawam nag ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor. Mu wéy nag nekk ak magam nag di ko xoole Maam Moor Anta Sali Mbàkke ba ni magam nag taxawalee nag lii di yoonu murit nag ci atum 1883. Mu wéy nag ànd ak magam nag ci bëgg-bëggu magam boobu nag ba ni Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim bàyyi ko Mbàkke Kajoor, ñëw nag ci dëkk bu sell bi di Mbàkke Bawal. Ginnaaw Mbàkke Bawal nag Daaru Salaam, ginnaaw Daaru Salaam nag Tuubaa. Bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nag taxawalee dëkk bii nag di Tuubaa, la fa dëkk boobu nag di Daaru Salaam nag jagleel ko Maam Cheikh Anta Mbàkke ak ñu baree baree bari nag ci mag ñi. Dëkk boobu nag di Daaru Salaam bi ko magam Xaadim Rasul di jébbal rakkam jooju Maam Cheikh Anta Mbàkke ci teewaayu Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo la. Ndax soo delloo ci marché bi Cheikh Moussa Ka defal Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ma ngay wax nag ci biir marché ba bés bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jébbaloon Daaru Salaam Maam Cheikh Anta Mbàkke, ma ngay wax fan ya ak weer wa ci biir marché ba. Maam Cheikh Anta Mbàkke itam bokk nag ci kilifa yoonu murid itam nag yi njëkk a am ab dëkk nag, ndax magam Xaadim Rasuul moo ko jébbal dëkku boppam. Bokk itam nag ci kilifa yoonu murid itam nag yi njëkk a cheikh nag ci yoon wi, moom Maam Cheikh Anta Mbàkke. Ñu bari sax ci borom xam-xam yi wax nañ ne Maam Cheikh Anta Mbàkke la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim njëkk a toftal mbooloo, boole kooku itam jox ko dëkk. Ba tax ne li ñu tudde ak cheikh ci yoonu murid itam, Maam Cheikh Anta Mbàkke mooy ki ko njëkk a def. Njëkk a cheikh googu mu njëkk a cheikh ci yoonu murid tax na li ñu tudde ak cheikh nag ci yoonu murid, turu Maam Cheikh Anta Mbàkke woowu nag mooy li ko waral, ndax comme moom la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim njëkk a cheikhal, keneen kum def laatoon nag loolu mu def loon Maam Cheikh Anta Mbàkke. Moo tax nag ñu daa wax ne la Cheikh Anta Mbàkke amoon diw itam am na ko, te comme cheikh gi nag amul aw tur, ñu koy adressé Maam Cheikh Anta Mbàkke nag ñu ko njëkk a am. Ñaare na ku ñu masaa seexal, ñu wax ne am na nag la cheikh amoon, wala defal nañ ko lañ defaloon cheikh. Xam naa ne nag baatab olof la boo xam ne ni ñi dégg nag li ñuy wax danañ ñu gën a mën a jàppale nag ci wax ji, ba ñuy dégg nag gën koo mën a comprendre. Ñu nit bu njëkkee am dara te loolu mu am kenn xamul nu mu tudd, su ko keneen amaatee nag daanañ wax na nag la diw am, diw am na ko. Loolu moo waral kon Maam Cheikh Anta nag moo njëkk a cheikh. Ku masaa cheikhaat, ñu ne defal nañ ko lañ defaloon Cheikh Anta, muy cheikh na. Mu wéy nag des Daaru Salaam.
Nag di liggéey lu mu am nag yit magam Xaadim Rasuul ba ni magam bàyyikoo nag ci dëkk bu sell bi nag di Tuubaa, dem Mbàkke Baari Jolof. Ginnaaw Mbàkke Baari Jolof nag la ko baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nag dem ci géej gi. Bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nag di dem ci géej gi, rakkam ji di Maam Cheikh Anta Mbàkke nag mi ngi ci dëkk bii nag Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim goroon nag féetale ko fa di Daaru Salaam. Daaru Salaam googu nag la toog nag ba ni magam ja Xaadim Rasuul nag ñibbisee ci géej gi ca 11 nag ci mois de novembre ba nag ci atum 1902. Laataa magam ji nag Xaadim Rasuul nag di ñibbisi nag ci géej gi, foofu mu nekkoon nag di Gabon, ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Lo fekki woon na Xaadim Rasuul nag ci dëkk boobu nag di Gabon ngir ziyaare ji ko. Ginnaaw bu fa Sëriñ Mouhamadou Lo demee nag, Xaadim Rasuul nag sàkku woon na ci moom ngir mu delsiwaat nag ci réew mi nag di Sénégal ngir wool si ko nag rakkam jooju di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Ginnaaw bu Sëriñ Mouhamadou Lo wéy leen ndigalul Xaadim Rasuul boobu, ñëwaat na nag ci réew mi nag di Sénégal, ci dëkk bi nag di Daaru Salaam, ngir di wax Maam Cheikh Anta Mbàkke, di ko xamal ne sa mag ja Xaadim Rasuul gis naa ko ma nga nag ci réew moomu nag di Gabon, waaye nee na nag nga fekk si ko nag ci réew moomu di Gabon. Sëriñ Mouhamadou Lo nag mujj na ànd ak Maam Cheikh Anta Mbàkke ngir dem nag wan ko fan la Xaadim Rasuul nekk nag ci Gabon. Keroog bi Maam Cheikh Anta Mbàkke nag di dem di wuy ji magam jooju di Xaadim Rasuul, ku ñuy wax Sëriñ Moodu Njaay Jóob la àndaloon ca yoon wa. Def na nag ab diir bu néew nag ci dëkk boobu nag di Gabon ci ndigalul magam nag di Xaadim Rasuul. Ginnaaw bi nag la ko Xaadim Rasuul yeewi nag ngir di ko wax ne nag mu delsiwaat nag ci réew mi nag di Sénégal, toog xaar ko ndax léegi mu ñibbisi. Ginnaaw bu Maam Cheikh Anta Mbàkke nag delsiwaatee nag ci réew mi, dafa wéy nag des nag ci dëkk boobu mu nekkoon di Daaru Salaam ba ni Xaadim Rasuul wàcce ci waaxu Ndakaaru yi ci 11 ci mois de novembre ci atum 1902, di 9 fan nag ci weer wii nag di weeru Saxbaan ci atum 1320 nag ci gàddaay gi. Maam Cheikh Anta Mbàkke nag gisee naag magam ja di Xaadim Rasuul, waaye Xaadim Rasuul nag da doon sàkku ci moom nag di ko wax ne nag demal wéy toog Daaru Salaam, danaa ñëw fekk si la fa. Noonee ko ko Xaadim Rasuul waxee nag, Maam Cheikh Anta Mbàkke te wéel na noonu nag fas yéene delsiwaat nag ci dëkk bi nag di Daaru Salaam, toog fi ba ni Xaadim Rasuul wàccee Ndakaaru dem Ndar Géej, Lugaloo bari jàmm Siise Sànnoosi, woore fa nag weeru koor gi. Ginnaaw Sànnoosi nag Xaadim Rasuul jaar fi mu jaar ba nim dikkee nag ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam. Bi Seexul Xaadim wàccee nag ci waaxu Ndakaar yi ci 11 ci mois de novembre ba nim ñëwee Daaru Salaam, mi ngi toll ci 2 weer ak 11, ndax 9 fan ci weeru Saxbaan ba 20 fan ci weeru Korite, 2 weer la ak 11 la Seexul Xaadim nag def ci réew mi nag, doog a ñëw nag ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam nag ci ngan nag gum amal nag ci rakkam ja. Ginnaaw nag bu Xaadim Rasuul nag ñëwee ci rakkam jooju nag ci ak ngan, 20 fan nag ci weeru Korite nag la ngan nga tàmbali ba 28 ci weeru Korite. Keroog bi Xaadim Rasuul jógee kër Mandumbe, fasu njëlamu nag la war. Fas wa nag ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Maane, nekkoon magitim ci Xaadim Rasuul, mooma moon fas wa. Xaadim Rasuul nag dimanche ci guddi nag la egsi nag ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam, fas yéene fee amal nag lu ñu tudde ak ngan ci rakkam jooju nag di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Diirub 8 fan yooyu Xaadim Rasuul nag am nag ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam, lépp loo xam ne ni Maam Cheikh Anta Mbàkke bu ko defee dana nekk nag mbégte ci Xaadim Rasuul wala ñi ànd ak Xaadim Rasuul, Maam Cheikh Anta Mbàkke def na ko, moo xam ci wàllu bernde ak lu mu mën di doon. Ba mu jóge sax, Maam Cheikh Anta Mbàkke demoon na sax ba naroon a tër doomu aadama ngir faagaagal ko ngir léppi ngan gi mat. Ginnaaw bi nag la ko Xaadim Rasuul mi magam yëkk di ko wax ne macha Allah, Cheikh Anta, lépp mat na. Ngan nga nag, soo delloo ci téere bi Cheikh Moussa Ka bind di Jazaawu Sakoor, wala nga dellu ci marsiya bi Cheikh Moussa Ka jagleel Maam Cheikh Anta Mbàkke, ma ngi cay nettali ngan nga naka la ko Maam Cheikh Anta Mbàkke doon doxale. Mi ngi wax ne bis bu set 15 nag la Maam Cheikh Anta Mbàkke doon tëral, ak 10 bëy ak genn giléem, ak lépp loo xam ne ni nag rëbb nañ ko nag ci bis bi nag ngir jàpp ko, ñu boole ko ca ci diiru 8 fan yi. Kon ngan nga ngan gu yéeme la, xaalis bu baree bari nag la Maam Cheikh Anta Mbàkke nag def nag ci magam jooju ci diirub 8 fan yooyu mu am ci Daaru Salaam. Doomu aadama boobu Maam Cheikh Anta Mbàkke naroon na faagaagal bisub keroog, ginnaaw bu ko Xaadim Rasuul woowee di ko wax ne daal lépp jag na, kii di Maam Moor Jaara magi mag lañ mujj jébbal doomu aadama jooju di Sëriñ Aas Kamara. Kon ci loxoy Maam Moor Jaara la mujj. Sëriñ Aas Kamara moom nag taalibeb Sëriñ Cheikh Absa la woon. Sëriñ Cheikh Absa nag moom Maam Cheikh Anta Mbàkke ñoo bokk Maam Moor Anta Sali Mbàkke. Ñu teewlu ci Jazaawu Sàkko fi Cheikh Moussa Ka di waxee nganuk Daaru Salaam gi.
Ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee ba ko naa kiri caama kës na si bisu dibe di ñetti fan ca kore waa la gonte kër ma ndumbe xandeeg fereya war ngelembul magam ja Mbàkke maane ca digg guddi la ne jaas fanaani.
Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, fa kër borom gaawaani. Réew mépp doon mu rakku tiijaani xam fa xayak dun ngan nga raw Tabaski. Ngan nga wayoon naa ko ci Siidil Mbakke yoral ma marsiya borom gaawaani. Loola ko fàttali meloo jinaani. 15 nag ci bis bu nekk. Ànd ak gilim ak fukki bay lay sakk. Ba muy xayak bisiir na tey ma rendi. Nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu mandi. Daam ni ko jaaraama mu jàppaab jaam. Jébbal magam sëriñ ma mar borom saam. Nit ak juróom ñett ci weeru kore waa. Keroog daal si ne laan ak fere yaa. Nit ak juróom ñetti hurufi Tuuba, Tuuba, Tuuba. Daje bisab altine wóor na booba. La Seexu Bamba wàcc Daarul Marnaan. Baay Muusa ne boo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan. Keroog la dampa naan ci Daarul Marnaan. Maam Cerno Faati boole ñam yaa ki naan. Ngan nga mënee sa koy xibaar ci duniya. Lu nekk am na fa bi xëyri sunya. Moo tax trawa ba nga Daarul Marnaan. Kenn du fa mar, kenn du fa xiif, ñëpp ngay naan. Tabax yaag baraag ya Daarul Marnaan. Dana gëndoog Tuuba fu neex waay mu fanaan. Jili guddi jandi ko magal abada. Ngir dara jaay Seex Bamba ak Muhammada. Salaa wa sallama alayhi laahu bilaali wa saxbi wa man wallaahu.
Kon loolu la ci Cheikh Moussa Ka wax nag ci xasida gii di Jazaawu Sakoor. Soo demee itam ci marsiyab maam Cheikh Anta Mbàkke itam ma ngi fay waxaat histoire bii. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim nag bàyyi koo fa bisub altine 28 nag ci weeru korite ngir fas yéene ñëw nag ci Daaru Marnaan ci rakkam ja itam di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru. Moo tax soo dégloo way wi da nga dégg Cheikh Moussa Ka ne nit yu teg juróom ñett, nit nag mooy 20 ci wolof, juróom ñett mooy juróom ñetti fan ya. Nee na loolu sax moo méngoog tur wii nag di Tuubaa. Bis boobu nag la Xaadim Rasuul bàyyi ko Daaru Salaam fas yéene delsiwaat nag wala fas yéene ñëw nag ci kër gii nag di Daaru Marnaan ci fi mu doon defarloo nag rakkam ja maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru bi mu nekk ci géej gi nag ne ko gor ko di Daaru Marnaan. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaadim nag am na fa 28 ci weeru korite ba 19 nag ci weeru gàmm ci dëkk boobu nag di Daaru Marnaan la ko def. Ñu xayma ko ci 4 weer ak 20 fan la def nag ci dëkk boobu nag di Daaru Marnaan ci ngan gum doon amal nag ci rakkam ja di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru. Xanaa lutul nag bi këru Daaru Marnaan gi lakkee mu sancaat nag geneen kër. Kër ga nag moo nekkoon fii njabootuk soxna Jóob Mbàkke gi dëkkee di sëriñ Seexu Loo bu sëriñ Ndaam Abdourahmaan Loo ci Ndaam Daaru Xalimul Xabiir, ñu tudde ko Daaru Salaam Ndaam. Foofu nag la am weer ak lu topp ñu sancaat nag kër gi. Keroog nag bi kër gi lakkee bañ koy sancaat, ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, sëriñ Ahmadu Ndumbe Xabbaan, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak Cheikh Ibrahima Saar Njaañ la joxoon nag liggéey bi ngir ñu defaraat kërug Daaru Marnaan gi. Ginnaaw bu ñetti góor yàlla yooyu nag defaraatee kërug Daaru Marnaan gi ba noppi nag, sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nag dafa bàyyi ko waat foofu delsiwaat nag ci Daaru Marnaan. Moom Cheikh Anta Mbàkke nag ak kii di Cheikh Ibrahima Fall Lamp itam nag la sasoon lépp loo xam ne nii nag moom moo war a demaat ci kër googu Cheikh Ibrahima Fall Lamp defaroon ak kii di sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke ak Cheikh Ibrahima Saar Njaañ. Lépp nag lu fa war a dem nag ci wàllu matériel nag ñu def ko fa. Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak maam Cheikh Anta Mbàkke nag ñu wuti woon nag ay lal ci dëkk bii nga xam ne nii moom mooy Ndar Géej. Lal yooyu nag ñu doon indi nag ci kërug Daaru Marnaan gi nag ngir defarewaat ko kër gi nag ginnaaw bu kër gi lakkee. Lal yooyu nag ñu indiwaat coow lu yóbbu Seexul Xaddiim nag ci réew mi nag di Gànnaar, ndax Seexul Xaddiim kat bi muy jóge nag ci Gabon ci liberté provisoire rek lañ ko mayoon, muy bàyyuk ni gëndiku, te dafa am nag luñ ko doon tere, te lool nag heure bu ko defaatee nag yoon nag day dalaat ci kawam. Ginnaaw bu ndawul ñaari góor yàlla yooyu nag yoree lal yi jóge Ndar nag ba ñëw nag ci dëkk bu ñuy wax Ngongo, foofu nag lañ wàccee woon nag doon noppal nag giléem yi nga xam ne nii nag ci lañ sëfoon lal yi. Bii nag di Demba Ngari nag ginnaaw bu mu ko gisee la dem nag ci autorité yi di leen wax ne daal gis na nag Seexul Xaddim yor ay ngànnaay. Ngànnaay yooyu ñu tuumaal Seexul Xaddim nag moo yóbbuwaat Seexul Xaddim nag ci réew mi nag di Gànnaar. Waaye nag ci diggante bu kilifa yi di waxtaan ak Seexul Xaddim ngir di ko laaj ba xam li mu yor ay ngànnaay la waaw wala déet. Enquête boobu nag kilifa yi doon def ci Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim, lu ëpp ci yónni ni maam Cheikh Anta Mbàkke la Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim doon yónnee. Ba tax na maam Cheikh Anta Mbàkke faboon na ku ñuy wax Sëriñ Njoogu Njaay féetale ko ak Seexul Xaddim ba heure bu ko Seexul Xaddim soxlaa mën a woolu Njoogu Njaay moom mu woolu maam Cheikh Anta Mbàkke. Ba ni Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim jógee ci dëkk bi nag di Daaru Marnaan ci bëccëgu gaawu 19 ci weeru gàmmu ci atum 1321 ci gàddaay gi, ba ni mu eggee Ndar ci bëccëgu 21 ci weeru gàmmu ci atum 1321 ci gàddaay gi, ba fanweeri fan ya nag ci weeru gàmmu ci atum 1321 ci gàddaay gi la fa doog a jóge nag dem nag ci dëkk bi nag di Dagana, doog a jóge Dagana nag dem Gànnaar. Bi Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim nekkee nag ci dëkk boobu nag di Ndar, woolu woon na maam Cheikh Anta Mbàkke ba binduloo woon ko ab lettre ci kër googu mu daloon di kër yenn yoroo, ngir di ko wax ne ginnaaw googu ñu ko ginnaaw dem Daaru Marnaan dal ñukkul woon nag lu ko neex. Lettre ba maam Cheikh Anta Mbàkke moo ko jébbal gouverneur bi. Gouverneur bi itam bindaatoon na lettre jox ko maam Cheikh Anta ngir mu jébbal ko Seexul Xaddim. Seexul Xaddim, Sëriñ Mor Faati Touré la yónni ngir mu jox ko maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru. Ginnaaw bi nag Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim bàyyi ko na Ndar nag, dem nag ci dëkk bii nag di Dagana. Bi mu nekkee Dagana nag, maam Cheikh Anta Mbàkke itam am na ñu ko booleeloon ngir bépp yitte bu Seexul Xaddim soxla mu mën leen koo yónni. Ñu ràññee ci ku ñuy wax Sëriñ Moodu Njaay Jóob, bokkoon ci taalibe maam Cheikh Anta Mbàkke. Sëriñ Moodu Njaay Jóob mi sax, bi maam Cheikh Anta Mbàkke di dem Gabon di wuy ji Xaadim Rasul, moom la àndaloon, ak ku ñuy wax Sëriñ Njoogu Njaay di ki mu bàyyeeloon Xaadim Rasul, ak ku ñuy wax Sëriñ Moodu Géy Karoosa. Ñett ñi nag la maam Cheikh Anta Mbàkke jébbaloon Xaadim Rasul ci diggante Ndar ba Gànnaar. Ginnaaw bu Seexul Xaadim demee Gànnaar nag, maam Cheikh Anta Mbàkke daana ko fa fekki, waaye dawu fa toog. Su ziyaaree ba noppi nag, day dellusiwaat ci dëkk bi ko Xaadim Rasul dëloon di Daaru Salaam. 1903, 1907, 1907 ca Yéen Jolof. Ca Yéen Jolof googu itam maam Cheikh Anta Mbàkke daana fa dem di ziyaare ji magam ji Xaadim Rasul. Ginnaaw ca Yéen Jolof, Njaaréem. Njaaréem googu itam maam Cheikh Anta Mbàkke daana fa dem lu bare bari di fekki magam ja Xaadim Rasul. Ba tax na sax goroon na fa ay quartier foofu ci Njaaréem. Ñu mën faa ràññee fa ñuy wax kër Cheikh Anta ci Njaaréem ak quartier bii ñuy wax Paris ci Njaaréem. Paris googu maam Cheikh Anta Mbàkke moo ko goroon, amoon fa kër gu rafet tudde ko Paris. Mu wéy nag des nag ci ndigalul magam Xaadim Rasul, nekkitim nag ku yéeme, nekkitim nag ku tabe, nekkitim nag borom alal nag, ndax Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim kat moo ko defal ngërëm ak dërëm. Dërëm ak ngërëm googu mu amoon nag taxoon na ci nekkinam lu mu bëgg nag am ko moom maam Cheikh Anta Mbàkke. Ba tax na itam ci nekkinam jëndoon na lu tollu 12 oto. Mu wéy nag des nag Daaru Salaam googu ko magam dóol, di wéy itam nag lii di ndigalul magam ba ci atum 1921 gouverneur bi invité ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim ak ngan itam ci Ndakaaru. Ca ngan googa bi fa Xaadim Rasul di dem, yóbbaale na rakkam ji nag di maam Cheikh Anta Mbàkke ak doomam ja nag di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke. Ginnaaw bu mu jógee Ndakaaru nag ca ngan ga, Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim itam gane ji waat na nag kii di maam Cheikh Anta Mbàkke nag ci dëkk boobu nag di Gaawaan. Ci diiru 3 fan yum fa am, jëmm ji nag di maam Cheikh Anta Mbàkke am na tawféex ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim gane ji ko ñaari yoon. Benn bi moo nekkoon Daaru Salaam, bi ci desitu moo nekkoon Gaawaan. Loolu itam taxoon na mu nekk nag ku tabe, ku yéeme, ba tax na lim am du ko boolee kenn. Moo tax itam bari na nag ci kilifa yoonu murid wi maam Cheikh Anta Mbàkke taxawu na leen lool. Lépp loo xam ne ñi bu ko defee itam mu may ko ngërëm itam ci magam itam def na ko. Bëgg googu mu bëggoon magam di Xaadim Rasul, cofeel googu mu amoon ci magam di Xaadim Rasul, loolu itam taxoon na Xaadim Rasul mi magam itam yëg loolu. Ba tax na itam bindoon na lettre maam Cheikh Anta Mbàkke. Soo demee ca lettre ba, ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim mi ngi wax maam Cheikh Anta Mbàkke, ginnaaw bu mu ko nuyoo ba noppi, mi ngi koy wax murid saadex bi, di ko wax ne yow ku ma bëgg nga, ku dëggu nga ci liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy def nag ngir man. Loolu itam moo tax na nga ràññeeku ci lool. Ba tax na nag am na feebar nag bu la waroon a dal, wala natt nag bu la waroon a dal, waaye suñu borom sukkandiku ne ci liggéey boobu nga may liggéeyal ba teggil la nag loolu di feebar bi. Feebar boobu nag bu daloon ci sa kaw dana la tiis lool, dana metti lool ñi ngay àndal, dana metti lool say mbokk. Pëstéef bi nga am na ngir liggéeyal ma moo tax nag suñu borom nag teggil la nag feebar boobu. Ñu teelu lettre boobu Seexul Xaddim bindoon maam Cheikh Anta Mbàkke di rakkam.
I'lam anna Allaha tabaraka wa taala sarafa anka shay'an la wasala ilayka lamma ahbabta shay'an, wa sababu insirafihi kawnuka sadiqan fi xidmati. Sarafa anka shay'an la wasala ilayka lamma ahbabta shay'an, shay'u allazi kaada yubki kulla man ahabbaka min annas, lawla qawluhum sudurul ahrar quburul asrar la qultu laka qawlan la tazaalu tatafakkaru fihi abadan. Wasalaam.
Ginnaaw lettre boobu ngeen déggoon Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bind ko kii di maam Cheikh Anta Mbàkke, di ko wax feebar bu ko waroon a dal wala natt bu ko waroon a dal, te liggéeyal buñ koy liggéeyal moo tax mu fanqal ko ko. Maam Cheikh Anta itam bindaatoon na lettre Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko wax ne sa xasida yi de muul naa leen wala defaral naa la ko daal ba mu gën a muxtaare. Loolee itam Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim tontuwaatoon na maam Cheikh Anta Mbàkke ci lettre di ko wax ne bég naa lool da ci li nga ma defal, te sama xol itam sedd na ci lool, ndax itam jëf ji nga jëf kawe na lool sama njortu. Liggéey boobee nag tuutul ci man, moo tax itam suñ boroom dana la fay. Sant googee mu ko doon santaat nag, ñu teewlu leetaru tontub Seexul Xaddim ginnaaw bu ko maam Cheikh Anta Mbàkke bindee lettre di ko yëgal ne muulal naa la xasida yi wala muul naa lenn ci xasida yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Qad wasalat alkutubu ilayna maqbula mardiya ladayna, fa juzita xayran tatamanna bihi jumlatan min amsalik.
An law faalu mithla ma faal. Waalam annaka faja'tani faj'ata surur, wallah tabaraka wa taala asalu an yafja'aka faj'atan. Wa qad wajadani xaamilu kutub aw xaamilu kitab mustaghila lima yurdi Allah tabaraka wa taala, wa talabtu minhu taala ma talabtu lak.
Liggéey boobu ci la sax di liggéeyal magam ji Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ba ni magam ji génnee àdduna ci atum 1927. Laataa magam ji nag di génn àdduna di Xaadim Rasuul, joxoon na ndigal nag rakkam ji di Maam Cheikh Anta Mbàkke ngir mu dem gor nag ay dëkk. Ba tax na nag sanc na ay dëkki dëkki dëkk. Am na itam ay këri këri kër itam ci biir réew mi. Ñu mën cee ràññee dëkk bu ñuy wax Sànjara, am na dëkk bu ñuy wax itam Sàqami, am na dëkk bu ñuy wax Ndaak, am na dëkk bu ñuy wax Ngaan Gaawaan mi ngi ci Kaolack, ak dëkk bii ko magam dëloon di Daaru Salaam. Goraatoon na itam dëkk bu ñuy wax Gaawaan nekk fii ci Mbàkke Bawal. Goraatoon na itam beneen Gaawaan nekk fële itam ci département bu Bambey, ak dëkk bi ñuy wax Ñaaxeen, ak faneen ak faneen ak faneen fa mu goroon. Waaye Maam Cheikh Anta Mbàkke itam ni mu baree woon ay dëkk yooyu itam ni la baree woon nag ay kër itam nag yu mu amoon ci biir réew mi. Amoon na kër itam ci capital bu Sénégal di Ndar Géej. Amoon na kër itam ci dëkk bu mag bii di Ndakaaru. Dëkk bii ñu tudde Rufisque itam amoon na fa kër moom Maam Cheikh Anta Mbàkke. Dëkk bii di Bargny itam Maam Cheikh Anta Mbàkke amoon na fa kër. Dëkk bii di Pire itam Maam Cheikh Anta Mbàkke amoon na fa kër. Biir Thiès itam amoon na fa kër. Département bu Tiwaawoon, ci biir Tiwaawoon itam Maam Cheikh Anta Mbàkke amoon na fa kër. Dëkk bii di Khombole itam amoon na fa kër. Dëkk bii di Touba Toul itam amoon na fa kër. Maam Cheikh Anta Mbàkke itam amoon na kër itam ci dëkk bii nag di Sàqami. Dëkk bu ñuy wax Sàngara itam amoon na fa kër. Dëkk bu ñuy wax Bambulu ci wetu dëkk bii itam di Sookoon itam Maam Cheikh Anta Mbàkke amoon na fa kër. Ak dëkk bii nag di Mbàkke Bawal. Kër gi mu amoon ci dëkk bii di Mbàkke Bawal moo tolloog tribunalu Mbàkke Bawal ak yeneen ak yeneeni kër nag yu Maam Cheikh Anta Mbàkke amoon ci réew mi. Ndax doomu Momar Anta Saly Mbàkke bi mooy borom dërëm ak ngërëm. Ci dëkk yooyu nag la nekkoon ak këram yooyu di yar, di jàng ak di jàngale, comme nag ni ko yoonu murit baaxoo nag di defee. Ba tax na Maam Cheikh Anta Mbàkke nag bari nañu mu defar lool ci ëttub ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim. Ba tax na liñ tudde ay cheikh itam am na ko. Ñu mën cee ràññee ko ñuy wax Sëriñ Ibrahima Dia, Sëriñ El Hadji Mandiaye Diop, Sëriñ Mor Fati Touré nekkoon jarbaatam, ak ku ñuy wax Sëriñ Layfu Silla, Sëriñ Ma Silla Ndaak, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu Maam Cheikh Anta Mbàkke defar. Ndax xam naa ko bëgg lim ku Maam Cheikh Anta Mbàkke defar wala mu seexal la daa juum, waaye ci gàttal daal ñi mu seexal, macha Allah. Mu wéy nag nekk ci ay dëkkam di yar, di jàng ak di jàngale, ànd ak nag ñi ko Xaadim Rasuul booleen ngir liggéey ak ñi ko topp nag ngir Xaadim Rasuul ngir liggéey, ba ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim génne àdduna ci atum 1927. Mu jël léppam nag jox doomam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, di ko xoolee nag waajuram wa Xaadim Rasuul ak magam ja, ba ci atum 1928 mu dem nag Màkkatal Mukarrama, bokkitim nag ci doomu aadama yu njëkk aje itim ci yoonu murit itim, mook Sëriñ Mbàkke Buso ak kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ak ñu takkoo takku nag ci yoonu murit wi. Aj gi ñu ngi jóge Sénégal ci bëccëgug le 7 mars 1928, ñi ngi ñibbisi ci le 28 juin 1928. Aj googu nag, ginnaaw buñ ci jógee nag ba ñibbisi, kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag dafa wéyoon nag des nag ci dëkk boobu ko Xaadim Rasul gorloo woon di Ndindi. Sëriñ Mbàkke Buso nag wéy nag des nag ci dëkk boobu mu goroon itim nag di Gédé. Maam Cheikh Anta Mbàkke nag wéy nag des nag ci dëkk bii Xaadim Rasul goroon te féetale woon ko fi di Daaru Salaam. Ab diir bu néew nag la def nag ci dëkk bii nag di Daaru Salaam, amal nag li ñu tudde ab tournée nag ci biir réew mi. Tournée boobu nag mu amaloon ci biir réew mi nag, ci la ko histoire bi ko yóbbu Ségou soqi ko, wala bokk na ci histoire bi ko yóbbu Ségou soqi ko. Ndax xam ngeen ne Maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm nag ak ngërëm la woon, kon ku bari le woon nag lii di alal la. Ba tax na alal jooju nag mu amoon nag jaaxaloon na nag lii di nasaraan bi, boole koog nag mu nekk nag xaritu Ngalandu Juuf, te Ngalandu Juuf nag doon na dem élection nag ci at moomu di atum 1928 jàpp 1929 ak député bii nag di Blaise Diagne. Waaye comme bi campagne bi door nag dafa tombeek Maam Cheikh Anta Mbàkke nag dem nag ci dëkk bii nag di Màkkatal Mukarrama nag aji. Te Maam Cheikh Anta Mbàkke bi muy dem Màkkatal Mukarrama, lépp loo xam ne nii nag lislaam sant na ko nit mooy sooy dem fenn dénkaaneel sa ginnaaw. Nooyu itam nag ni la ko defee woon nag ci jarbaatam bi nag di Sëriñ Mor Faati Touré, di ko wax nag bépp alal nag bu mu am nag ci biir réew mi ak fu mu nekk. Ñu bari nag wax nañ ne alal jooju nag keroog ko Maam Cheikh Anta Mbàkke di wax nag kii di Sëriñ Mor Faati Touré, di ko wax ne bërëb sàngam ak bërëb sàngam ak bërëb sàngam am naa fa alal, ndax boobakat banque amul, ci bitig yi ak naar yi rek la ñuy def ay garantie ak ñi nga xam ne nii nag yow mi am sa alal nag wóolu nga leen. Kon bépp barab nag bu Maam Cheikh Anta Mbàkke nag amoon alal nag, waxoon na ko jarbaatam bii nag di Sëriñ Mor Faati Touré ngir di ko xamal ne nag kooka nag am na lum yoreel Maam Cheikh Anta Mbàkke. Ginnaaw bu Maam Cheikh Anta Mbàkke nag demee Màkkatal Mukarrama nag, Ngalandu nag doon na wër na xaalis bu mu campagne waaye amu ko woon. Ñëwoon na nag ci jarbaatu Maam Cheikh Anta.
Mbàkke bi nag di Sëriñ Mor Fati Touré, di ko wax ne Maam Cheikh Anta Mbàkke nee na 200 000 ya nekk ca bërëb sàngam nag nga jox ma ko. Xaalis boobee ko Sëriñ Mor Fati Touré joxoon, ci la Ngalandu nag defoon campagne bi. Waaye ci biir élection yooyu nag, Blaise Diagne nag moo mujjoon gañe nag kii di Ngalandu. Ginnaaw bu Blaise Diagne gañee nag kii di Ngalandu nag ba noppi, ubbi woon na nag li ñu tudde ay audit ngir nag di xool nag Ngalandu nag fan la jëlee nag xaalis bu mu doon xeexeek moom. Ginnaaw bi nag lañ topp xaalis ba nag ba xam ne daal ci kontu Maam Cheikh Anta Mbàkke nag la jógee. Te loola itam nag Blaise nag am na lu mu ci jàppaloon Maam Cheikh Anta Mbàkke. Boole koog nag Maam Cheikh Anta Mbàkke nag ñibbisi nag lii di Màkkatal Mukarrama, amal nag lii di ab tournée nag ci biir réew mi. Ci la wër réew mi nag ba dem nag ci dëkk bii nag di Bambulu. Bambulu nag mi ngi ci wetu dëkk bii nag di Sookoon. Foofu itam nag Maam Cheikh Anta Mbàkke nag amoon na fa kër. Ginnaaw bu mu eggee nag ci dëkk boobu nag di Bambulu, la waa Gàmbi nag yëgoon na nag rakk ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi fi. Ñu ñëwoon nag ziyaare si ko, di ko wax na nag réew moomu nag di Gàmbi néew na lool nag lu fa kilifa yi ñëw, te bu ñu sañoon nag comme Maam Cheikh Anta Mbàkke nag moom mi ngi fi, wala fii mu nekk nag soriwul nag dara nag di Gàmbi di Bambulu, bu ñu sañoon nag mu jàll si foofu nag ñëw ziyaare si leen, ñoom itam nag ñu mën a nag barkeelu nag ci rakku ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Maam Cheikh Anta Mbàkke itam nanguloon na leen seen ziyaar boobu. Ginnaaw bu mu jógee nag ci dëkk boobu nag di Bambulu, bëgg na nag frontière yi nag, dem nag ci réew moomu nag di Gàmbi. Ginnaaw bu mu demee Gàmbi nag, lii di gouverneur bu Gàmbi yëgoon na ne nag Maam Cheikh Anta Mbàkke nag mi ngi nag ci suufam. Invité woon na nag kii di Maam Cheikh Anta Mbàkke nag ak ngan. Am na nag ñu wax ne nag ab añ la. Ginnaaw bu Maam Cheikh Anta Mbàkke nag wuy jee gouverneur bi nag ci invitation boobu nag mu amaloon nag moom, jógewaat na nag ci réew moomu nag di Gàmbi, delsiwaat nag ci réew mi nag di Sénégal. Ginnaaw bu mu egsee Sénégal nag ba delsiwaat nag ci kër gi mu amoon nag ci Mbàkke Bawal, ci wetu tribunal bu Mbàkke Bawal, tombeeg nag mu nekk nag lii di weeru koor. Ci biir weeru koor woowu nag lañ arrêté Maam Cheikh Anta Mbàkke. Kon Maam Cheikh Anta Mbàkke nag ñi ngi ko arrêté nag ci Mbàkke Bawal, ci kër gi mu amoon nag ci wetu tribunal bu Mbàkke Bawal, ci weeru koor. Heure ba nag moo nekkoon diggante dokk ak lii di naafa. Ginnaaw buñ ko arrêté nag ci weeru koor woowu, ñu ngi ko yóbbu nag ci Njaaréem. 8 fan nag lañ ko denc foofu nag ci Njaaréem. Liñ doon toppe Maam Cheikh Anta Mbàkke bokk na ci lan moo tax mu jox xaalis nag Ngalandu nag ngir mu xeex nag Blaise Diagne. Bi ci des itam, lan moo tax mu dem Gàmbi te amul autorisation? Lu tax muy ñëw itam indaale nag lii di fraude ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuñ ko doon toppee? Xaalis bi mu yor itam fan la ko jëlee? Ci zaayir loolu lañ doon toppee Maam Cheikh Anta Mbàkke. Waaye li wér te wér mooy nguur daal bu bëggee teg loxo nit, ala budda noo man di def itam dana wut ay pexe ba teg la loxo. Ci pexe yooyu nag lañu def ba teg loxo Maam Cheikh Anta Mbàkke ci tuuma yooyu nag ñu ko tuuma. 8 fan nag lañ ko denc nag ci Njaareem. Ginnaaw 8 fan yi nag lañ ko yóbbu nag ci Ndar Géej. 8 weer itam nag lañ ko denc nag foofu ci Ndar. Ginnaaw bi nag lañ génne benn décret nag Maam Cheikh Anta Mbàkke rek dañ koy yóbbu nag Ségou. Ségou nag mi ngi nag ci Mali. Foofu nag la def ci atum 1929 ba atum 1934. Ginnaaw buñ ko àttee ci Ndar Géej nag, waroon ko yóbbu nag ci réew moomu nag di Ségou. 10 at itim la waroon a tëdd nag ci Ségou. Waaye ginnaaw nag bu Ngalandu gañewaatee Blaise Diagne, ci la yóbbuwaat projet bi nag ci yoon, ñu attewaat ko muy 5 ati Maam Cheikh Anta Mbàkke yi. Waaye ca cosaan 10 at la waroon a tëdd. Keroog bi muy dem nag Ségou, lii di autorité coloniale yi nag mayoon nañ ko mu yóbbaale nag ñenn nag ci waa këram. Moo tax waajuru Sëriñ Moustapha Ceytu di Soxna Faati Jóob, kii di Maam Cheikh Anta Mbàkke yóbbaale woon na ko Ségou. Looloo waral doomu Soxna Faati Jóob bii di Soxna Daba Mbàkke, ñu koy wooyee Soxna Daba Ségou. Waaye nag feeñiwul jamono Ségou. Waaye nag lim nekkoon ak Soxna Faati Jóob ci Ségou ak waajur wow di Maam Cheikh Anta Mbàkke, moo tax nag bi mu ñibbisee Ségou ñu koy wooyee Soxna Daba Ségou. Ak taalibeem bi ñuy wax Sëriñ Cheikh Thiam, moom itam yóbbaale woon na ko nag ci réew moomu nag di Mali, ci dëkk boobu nag di Ségou. Bi Maam Cheikh Anta Mbàkke nekkee ci Ségou wala bi muy dem Ségou, Blaise Diagne sax doon na sàkkoo gis na kii di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Waaye Maam Cheikh Anta Mbàkke nag dafa gàntu woon nag ngir gis Blaise. Ca booba nag Sëriñ Cheikh Thiam mi àndoon nag Maam Cheikh Anta Mbàkke ma nga fa woon. Ba tax na itam jëmm ji di Maam Cheikh Anta Mbàkke am na lu mu sàkku woon ci Sëriñ Cheikh Thiam mi ci Blaise Diagne. Bi Maam Cheikh Anta Mbàkke nag nekkee nag ci dëkk boobu nag di Ségou, bi muy ñibbisi nag ci Sénégal, indaale na fa sax ay doomu aadama, ndax nekkin gu mu nekkee woon foofu ci réew moomu nag di Mali. Ba tax na sax soo demee ci njabootu Sëriñ Moustapha Mbàkke Ceytu, ndax waajuram moo demoon Ségou di Soxna Faatu Jóob, njaboot googu Maam Cheikh Anta Mbàkke indaale woon, soo demee daa fa fekk ñenn seeni sët. Ñu baree bari nag ñu Maam Cheikh Anta Mbàkke indaale woon, jëlee woon leen nag ci réew moomu nag di Mali, bi ñu ñëwee dañoo changé seeni sant, ndax am nañu sant Njaay ci njabootu Sëriñ Moustapha Ceytu, ca cosaan Jara lañ santoon. Am na itim ñu fa sant Faal, waaye ca cosaan Kulibali lañu santoon. Am na itim nag ñu fa sant Jóob, waaye ca cosaan Traoré lañu santoon. Soo demee ci njabootu Sëriñ Moustapha Ceytu daa leen gis, wala daa gis ku ne la sama maam Mali la jóge, te Maam Cheikh Anta Mbàkke moo ko indaale bi mu jógee Ségou. Maam Cheikh Anta Mbàkke nag mi ngi jóge Ségou ci atum 1934 nag, delsiwaat nag ci biir réew mi. Keroog nag biñ koy jëlee Ségou nag di ko indiwaat ci biir réew mi, ñu ngi ko wàccee nag ci dëkk bi nag di Gosaas. Ginnaaw bu ñu bari yëgee ne nag maam Cheikh Anta Mbàkke nag tey nag lay delsiwaat ci réew mi, te tey jii nag lay wàcc nag ci waaxu Bawal yi, ñu bari nag demoon nañ ci gaar bu Jurbel nag doon fa xaari maam Cheikh Anta Mbàkke. Waaye nag wàllu sécurité nag bu nguur gi ragaloon moom moo waraloon nag ñu wàcce maam Cheikh Anta Mbàkke nag ci gaar bii nag di Gosaas. Gosaas nag lañ ko jaarale nag indi ko nag ci dëkk bii nag di Daaru Salaam ci atum 1934. Waaye nag ginnaaw bu ñu arrêté maam Cheikh Anta Mbàkke, lu bare bare itam ci alalam itam yàqu na. Mu wéy nag nekk nag ci dëkk bii ko magam dëloon di Daaru Salaam ba ni mu génnee àdduna ci atum 1941. Lii di màggalug Daaru Salaam itam nag, maam Cheikh Anta Mbàkke moo ko woote nag ci nekkinam ci atum 1939. Kon menn at la ko màggal génn àdduna. Maam Cheikh Anta Mbàkke itam nag mi ngi ko jàppoon nag ci 20 fan ci weer wi nag di weeru digg. Waaye xam ngeen ne ngan gi 20 fan la ci weeru korite la fa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim nag ñëwoon ci moom. Waaye ci 1903 ba 1939 kenn màggalu ko. Mu toll ci 35 at yu kenn màggalul màggalug Daaru Salaam gi. Ginnaaw bu maam Cheikh Anta Mbàkke nag jógee Ségou la tàmbaliwaat nag màggal gi, wala nag la tàmbali nag lii di màggal gi. Ginnaaw bu mu bindee nag ay lettre ci ñenn nag ci mag ñu fi nekkoon, ci lañ ko xamale 20 fan la ci weeru digg. Ginnaaw bu mu màggalee màggal googu nag ci bis boobu nag di 20 fan ci weeru digg, ca déwén sa nag lii nag di màggal gi indi woon na nag ak werante ci 20 fan la ci weeru korite wala ci 20 fan la ci weeru digg. Am na nag ñu baree bari ñu wax ne nag maam Cheikh Anta Mbàkke nag ne woon na nag bu déwénee nag dana ko soppi. Waaye laataa nag at may delsi la tëdd nag lii di feebar ba màggal googu sax mujj ñu ko màggal, muy ci atum 1940. Ca 1941 ba nag, ca fan yu njëkk yee nag la génn àdduna. Waaye Seexul Xaddim 20 fani korite la ñëwoon Daaru Salaam. Njaboot gi nag, ginnaaw bu maam Cheikh Anta Mbàkke génnee àdduna nag, lañ wéyal bis boobu di 20 fan ci weeru digg. Kon lii moo waral ñuy màggal màggalug Daaru Salaam 20 fan yi digg. Waaye bis ba fa Seexul Xaddim ñëwoon 20 fan yi korite la ci atum 1903. Maam Cheikh Anta Mbàkke ko amoon relation la ak mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim. Ñu mën cee ràññee magam maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru. Ñoom ñaar ñoo bokk Maam Moor Anta Sali Mbàkke, te ñoom ñaar itam seen waajuroo Maam Moor Anta Sali Mbàkke joxandoon na leen woon nag jàngalekatu alxuraan bi ñu tudd Sëriñ Ñang. Kóllëre googu itam tax na kii di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru tudde na rakkam ji di doom di Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke. Ku amoon kóllëre la ak magam Maam Moor Jaara, ba tax na tudde na ñetti yoon doom Maam Moor Jaara. Rakkam Sëriñ Balla Coro itam tudde na ko doom. Rakkam Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke mi nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo leen boole woon, tudde na itam magam ji di maam Cheikh Anta Mbàkke doom. Rakkam Sëriñ Afiya Mbàkke itam tudde na maam Cheikh Anta Mbàkke doom. Sëriñ Musaa Ndooy bu jokkul tàbbi moom itam ko amoon kóllëre la ak kii di maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na maam Cheikh Anta Mbàkke itam daana dem nag ci dëkk boobu di jokkul tàbbi di seeti Sëriñ Musaa Ndooy. Sëriñ Mansuur Jaw bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, ko amoon kóllëre la ak maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na bind na ay way sax jagleel ko jëmm jooju di maam Cheikh Anta Mbàkke. Ndax boo demee ci way yi Sëriñ Mansuur Jaw bind jagleel ko maam Cheikh Anta Mbàkke, mi ngi wax ne bi mu dëkkee ci dëkk bu sell bii di Touba, bu maam Cheikh Anta Mbàkke masaa ñëw Touba di seet si ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, këram lay dal. Loolee itam tax na nag kii di Sëriñ Mansuur Jaw bind ci ay way, ñu teewlu way ya.
أبكي على بعد طوبى دار قدوتنا بل كرام حبيب مالك الله، يا لهف نفسي على فقد نزول خيارنا في دار زائريه لله، آه على فقد عصم البشر رؤيتنا كشيخ أنت أمير عارف الله، مع الكرام الرفيق باب مسكننا فوق جواد شبه خادم الله.
Cheikh Moussa Ka bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, ko amoon kóllëre la ak maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na bi maam Cheikh Anta Mbàkke génnee àdduna defal na ko am marché bu yaatoo yaatu. Ca biir marché ba nag mag ñuy nettali bépp jaar-jaaru maam Cheikh Anta Mbàkke. Ku ñuy wax Sëriñ Ceerno Buso Daaro, ku amoon kóllëre la ak maam Cheikh Anta Mbàkke, ku nawoon itam maam Cheikh Anta Mbàkke la, ba tax na bi ñu arrêté maam Cheikh Anta Mbàkke nag ci dëkk boobu di Ndar Géej, soloon na dàllam dem seeti maam Cheikh Anta Mbàkke. Ci seeti boobu mu seeti woon maam Cheikh Anta Mbàkke ci dëkk boobu di Ndar Géej, maam Cheikh Anta Mbàkke joxoon na ko fa ay dàll ngir di ko wax nag mu barkeeloo ko. Ginnaaw bu maam Cheikh Anta Mbàkke nag jógee Ségou ba delsiwaat nag ci réew mi, ba tey nag mi ngi wéel ak kóllëreem ak maam Cheikh Anta Mbàkke. Bindoon na lettre maam Cheikh Anta Mbàkke moom Sëriñ Ceerno Buso Daaro. Soo demee ci lettre bi mu bindoon maam Cheikh Anta Mbàkke moom Sëriñ Ceerno Buso Daaro, ma ngay wax ci biir lettre ba, ginnaaw bu mu nuyoo maam Cheikh Anta Mbàkke, ma ngi koy xamal ne nag jamono jii nag.
Nag mi ngi jàng nag lii di xam-xam, waaye bu dul woon nag jàng gi muy jàng xam-xam, moom Sëriñ Ceerno Buso Daaro du tàggoog Maam Cheikh Anta Mbàkke ci diirub dundam. Mi ngay xamal Maam Cheikh Anta Mbàkke ci lettre bi mu ko bind, mi ngi koy wax ni guddik tey gi tombeeg muy guddik Laylatul Xadar, guddik tey gi nag laa fas yéenee jógee nag fii ma doon jànge nag lii di xam-xam. Su ma fi jógee nag Gede nag laa jëm, waaye su ma demee Gede nag fas yéene wu mu faa jóge nag ci diirub nag li des ci sama dund. Ba tey ci biir lettre boobu nag, Sëriñ Ceerno Buso Daaro mi ngi xamal Maam Cheikh Anta Mbàkke di ko wax ne nag dégg naa ne nag dangaa tuxu nag ci sa kër gi nga amoon nag ci Ndakaaru, waaye nag maa ngi lay ñeewantu bu baax a baax a baax ci at yi nga am ak mag gi nga nekk, waaye itam nag maa ngi lay ñaanal nag foofu nag ci Ndakaaru nag suñ Borom fekk la fi ak jàmm ak xéewal ci diirum nag li ngay dund. Kóllëre gi ma séq ak yow nag ak cofeel gi ma am ci yow nag nga sàmmal ma ko. Ñu teewlu lettre bi Sëriñ Ceerno Buso Daaro bindoon Maam Cheikh Anta Mbàkke ngiru kóllëre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ابن الضعيف والحقير الخفيف الفقير إلى لطف مولاه اللطيف، أكمل السلام وأطيب الكلام إلى الأب والشيخ الهمام والعرب على الخاص والعام الحاج شيخ أنت مبكي في دار السلام الشهير على سائر السواديين والبياضيين الفرنسيين بالحاج سيد المختار عيان المسك والزعفران والعنفان الله وإياكم مكايد اللعين. أما بعد، نعلمك بأننا جميعا على أوفر الخير والمير، فإن كنتم كما كنا حمدا وشكرا لله الحميد على موافقة المرغوب، مع سؤالي على عافيتك وكيفية الجسد والهرم، لأن الهرم كافية سقما، مع أني تجد العهد القديم على ما بيننا من المودة الكثيرة، ولولا التعلم لما أقمت عن ذلك، ولكن لقد عاقني إتمام ما أنوية بصحبتي إياك، وأن التعلم على ما سيصلح أعمالنا واجب علينا. فالآن أريد الانصراف من هاهنا ليلة القدرية القابلة إلى أوطاننا جدش، فلست بذاهب فيما نويته من بقية عمري. في الأيام الماضية أخبرت بمجيئك دكار، وخفت من جسدك مرضا لضعف القوة، وكيف وكيف لا يصيبك مانع ما الروح معه، ولا تتناسى ابنك الغريب الحبيب على دعاء ما يصلح أحواله، لأنني غريب ليس الغريب فوقه، وليس العود غير الله، ودعائك المرجو من العذاب الأليم. آمين والسلام.
Ginnaaw Sëriñ Ceerno Buso Daaro moomu, ci lettre boobu mu bindoon Maam Cheikh Anta Mbàkke, Sëriñ Ceerno Buso Daaro nag waajuram wu jigéen Sëriñ Buso bi Buso moo ko meññi. Sëriñ Moodu Gay Jamoñ ko amul kóllëre la ak Maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na ci atum 1903 bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di wuy ji Mbaaxaan, ci convocation boobu mu ko amaloon, Maam Cheikh Anta Mbàkke ak Sëriñ Moodu Gay Jamooñ la boole woon yónni. Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Loo ko amoon kóllëre la ak Maam Cheikh Anta Mbàkke, ndax moo jàngal Maam Cheikh Anta Mbàkke Alxuraanul Karim. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina itam kasaalika ko amoon kóllëre la ak Maam Cheikh Anta Mbàkke. Sëriñ Moodu Faa Jama Ñang ko amoon kóllëre la ak Maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na jarbaatu Maam Cheikh Anta Mbàkke bii ñuy wax Soxna Faati Touré dëkkoo woon na ko. Sëriñ Mbàkke Buso bu Gédé ko amoon kóllëre la ak Maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na ci atum 1928 bi ñuy dem Makkatal Mukarrama ñoo ànd, te Sëriñ Mbàkke Buso itam def na seede ci jàmbaar jooju di Maam Cheikh Anta Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci mag ñi. Xam naa ku bëgg lim ko Maam Cheikh Anta Mbàkke amaloon kóllëre daa juum. Ci gàttal daal, bépp mag bu mu fekkanteel ci ëtt ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim, Maam Cheikh Anta Mbàkke sa wóllëre la woon, sa soppee la woon, ndax Xaadim Rasul dong nag la doon xool ci yow. Yow itam nag Xaadim Rasul dong nag nga doon xool ci moom. Njabootu ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xadiim itam kasaalika ñu amoon kóllëre lañu ak seen waajur woowu di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, dëkk bii di Ñaaxeen, Maam Cheikh Anta Mbàkke moo ko gor, moo ko jébbal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke itam kasaalika ku amoon kóllëre la ak waajuram wi di Maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na bi ñu arrêté Maam Cheikh Anta Mbàkke ci dëkk boobu di Ségou, demoon na Ségou seeti Maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na itam na am na doom sax jum duppee Maam Cheikh Anta Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim itam kasaalika ko amoon kóllëre la ak waajuram wow di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Sëriñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi ko amoon kóllëre la ak waajuram wow di Maam Cheikh Anta Mbàkke, ba tax na yoroon na doomu Maam Cheikh Anta Mbàkke bii ñuy wax Soxna Daba Mbàkke. Geneen njabootu Xaadim Rasuul gi, moo xam góor la ak jigéen, ñépp itam Maam Cheikh Anta Mbàkke ku leen nawoon la, te itam ku leen fonkoon la. Ñoom itam noonu lañ meloon ci seen waajur woowu nag di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Maam Cheikh Anta Mbàkke nag am na ay tur yu takkoo takku nag yuñ koy woowee wala yu ñuy woowee ay turandoom. Ñu ràññee ci tur wi ko waajuróom tudde di Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Am na ay turandoom nag yu ñuy woowe Cheikh Gaawaan. Am na ay turandoom yu ñuy woowe Sidi Gaawaan. Am na turandoom yu ñuy woowe Sidi Muxtaar. Am na ay turandoom yu ñuy woowe Muxtaar. Am na turandoom yu ñuy woowe Cheikh Anta. Am na turandoom yu ñuy woowe Cheikh. Am na turandoom yu ñuy woowe Sidi ak turandoom yu ñuy woowe Maam Cheikh. Loolu itam tax na ay turandoo nag bari leen na ko lool lool ci ëttub Xaadim Rasuul bi, ndax mag ñu baree bari ñu toppoon Xaadim Rasuul tudde nañ ko doom. Bi tax na yoonu murit Sidi Muxtaar yu bari wala Sidi yi wala Muxtaar ñu ci takkoo takku nag Maam Cheikh Anta Mbàkke lañ leen tudde, wala kañ leen tudde Maam Cheikh Anta Mbàkke lañ ko tudde. Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom dërëm ak ngërëm mu ngi génn àdduna bisub alxamis 2 fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1360 ci gàddaay gi. Alxamis 2 fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1360 ci gàddaay gi, dëppoog muy jeudi 30 janvier 1941, jeudi 30 janvier 1941, ci dëkk bii ko magam goroloon féetale woon ko fi di Daaru Salaam. Ci dëkk boobu la génnee àdduna ci feebar bu ko tëral ci bisub alxamis boobu di 30 fan ci weer wi di weeru janvier ci atum 1941, bi 22 heures jotee ci guddi. Ci heure boobu la doomu soxna Anta Njaay ba nag ak rakku ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim génn àdduna. Sëriñ Moor Faati Ture nekkoon jarbaatam moo ko taxawu, moo ko jullee, ñu jébbal ko boroomam nag ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam. Ci dëkk boobu nag ñu ko denc nag di Daaru Salaam, ñu ngi ko denc nag ci bërëb boo xam ne ni bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ñëwee ci Daaru Salaam ci ngan ngam fa amoon, foofu nag la nekkoon. Ci bërëb boobu nag lañ denc Maam Cheikh Anta Mbàkke. Ngir firndeel na bisub alxamis di 2 fan ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1360 la génn àdduna. Soo delloo ci mbindum Sëriñ Mouhamadou Diop Dagana, mi ngi martial kii di rakkam ja Sëriñ Afiya Mbàkke. Ci biir marché ba muy martial rakku Maam Cheikh Anta Mbàkke bii di Sëriñ Afiya Mbàkke, mi ngi wax ne bisub talaata 30 fan ci weer wi di weeru tabaski ci atum 1359 ci la Sëriñ Afiya Mbàkke génn àdduna. Heure ba moo nekkoon tàkkusaan. Kon talaata ci tàkkusaan la Sëriñ Afiya Mbàkke génn àdduna. Ba set di àllarba, ñu yendoo bëccëgug àllarba ga ba ca alxamis ca guddi, ca 10 waxtu ya nag ba mu jotee la magu Sëriñ Afiya Mbàkke bi génn àdduna di Maam Cheikh Anta Mbàkke. Sëriñ Mouhamadou Diop Dagana mi ngi wax nag ci marché bi mu defal Sëriñ Afiya Mbàkke te di ca tudd nag Maam Cheikh Anta Mbàkke. Mi ngi wax ne Sëriñ Afiya Mbàkke mi rakku Maam Cheikh Anta Mbàkke génn na àdduna, waaye magam ja di Maam Cheikh Anta Mbàkke ba nëgëni yëgul ne rakkam ja génn na àdduna. Rakkam ja di Sëriñ Afiya Mbàkke ba nëgëni itam yëgul ne magam ja génn na àdduna, ndax ñoom ñaar ci 30 waxtu lañu rawante, muy talaata ci tàkkusaan ak alxamis ci guddi. Te ñoom ñaar nag ñoo bokk benn waajur wu góor ak waajur wu jigéen, muy soxna Anta Njaay ak Momar Anta Saly Mbàkke. Ñoom ñaar seen génnuk àdduna ni mu yéemee ba nëgëni ñoom ñaar kenn yëgu ci ne sa moroom génn na àdduna. Loolu itam tax na bi Sëriñ Mouhamadou Diop Dagana di def marsiya ci Sëriñ Afiya Mbàkke, ma ngi ko cay tuddaale. Ñu teewlu marsiya bi.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Qaala ubaydu rabbihi Muhammadun al Amin Diop muarrixan lishaykhayni saqiqayni salihayn, rahimallahu salafa wa baraka fil xalaf. Imaamu jaamici almubarakati naam yawma thulaasa dahwatan daar assalaam amaama tansashin wa tuuba saafiya, markazuhu Ahmadu Shaykhul Aafiya, wa umruhu saydun li kulli xayri, fala yazal fi minnatin wa mayri. Amma shaqiiquhu alkabiiru alalamu alshaykhu anta dul mazaaya alaylamu, fanaama fi saaniyati shahri arrais aashirata saa'aati laylata alxamiis, wa umruhu waysun wa fi daari salaam mahbaduhu madfanuhu baytu salaam. Wa baynama nawmayhima laamun sama ani min assaa'aati fiima rusima, lam ya'lam saani bi nawmi al-awwali, naam li qurbi amrihi al-muhawwali. Allahu yarhamu jamii'a man salaf minhum wa bittafriiqi kaana.
Ay xalifaam nag nii la tëdde moom Maam Cheikh Anta Mbàkke boroom dërëm ak ngërëm. Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke nekkoon ab taawam moo ko wuutu ci atum 1941 ba atum 1969. Ñaareelu xalifa Maam Cheikh Anta Mbàkke mooy ku ñuy wax El Hadji Tàkko Mbàkke, moo ko wuutu ci atum 1969 ba atum 1975. Ñetteelu xalifa Maam Cheikh Anta Mbàkke mooy Cheikh Ibrahima Mbàkke, tam faye woon ko magam ja Xaadim Rasuul, ñu gënoon koo xam ci Cheikh Ibrahima Mbàkke Ndar, moo ko wuutu ci atum 1975 ba atum 1987, nekk nag ñetteelu xalifa Maam Cheikh Anta Mbàkke. Ñeenteelu xalifa Maam Cheikh Anta Mbàkke mooy kam faya magam ja Maam Moor Jaara di Sëriñ Saam Mbàkke, moo ko wuutu ci atum 1987 ba atum 1998. Juróomeelu xalifa Maam Cheikh Anta Mbàkke mooy Sëriñ Moustapha Mbàkke Ceytu, moo ko wuutu ci atum 1998 ba 2004. Li ñu tudde nag doomu Maam Cheikh Anta Mbàkke yu góor yi jeex tàkk nag ci kaw suufa. Sët bi njëkk a wuutu maamam mooy ku ñuy wax Sëriñ Amidu Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke ibnu Maam Cheikh Anta Mbàkke, moo ko wuutu ci 2004 ba 2009. Ñaareelu sët bi wuutu maamam mooy Sëriñ Maam Moor Mbàkke ibnu Sëriñ Elaaji Tàkko Mbàkke. Sëriñ Maam Moor Mbàkke mii nag Sëriñ Moor Faati Ture lañ ko fayee, moo ko wuutu 2009 ba nëgëni. Ñu koy ñaanal suñ Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu maamam boobu di Maam Cheikh Anta Mbàkke ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Anta Mbàkke gi, moo xam góor ak jigéen. Doomu Maam Cheikh Anta Mbàkke bii fi desandi nag ñu koy xoole Maam Cheikh Anta Mbàkke di Soxna Daba Mbàkke bintu Maam Cheikh Anta Mbàkke, moom itam yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ndax kat ay doomam soxla nañ seen bàjjen. Maam Cheikh Anta Mbàkke nag am na bis buñ koy fàttaliku, muy 20 fan ci weeru digg. Bis boobu nag lañ jàpp nag di ci fàttaliku Maam Cheikh Anta Mbàkke. Bis boobu nag Maam Cheikh Anta Mbàkke nag moo ko taxawaloon nag ci nekkinam. Bis ba itam moo dëppoo, wala bis ba itam ña ngi cay dàkk bis bi Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim ñëwoon nag ci Daaru Salaam di ngan gim amoon ci Borom Gaawaan. Maam Cheikh Anta Mbàkke nag am na yeneen bis nag yuñ koy fàttaliku, muy li ñu tudde ay journée culturelle Maam Cheikh Anta Mbàkke wala Borom Gaawaan, ak itam ay bisi cant yuñ jagleel Maam Cheikh Anta Mbàkke. Waaye bis bi gën a wér daal ci njabootug Maam Cheikh Anta Mbàkke te njabootug Maam Cheikh Anta Mbàkke gépp di ko màggal mooy 20 fan ci weeru digg. Bis boobu nag la ñu méngaleeg bis bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñëwoon ci Daaru Salaam. Ñuy ñaan ci rakk ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim kañ doon wooye Borom dërëm ak ngërëm di Maam Cheikh Anta Mbàkke, yàlla nañu ko suñ Borom fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te lii di jafe-jafe réew mi tim yàlla na ko suñ Borom saafara ci darajey Borom dërëm ak ngërëm. Amiin.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez Naby.